Yéen ñi nga xamee ni yéenay àndandoo ak ñun tous les matins ci Télévision Futurs Médias. Si ça bouge chez vous, ça bouge chez nous, puisque ça bouge chez moi, chez Mado ça bouge, chez Mbathio tamit ça bouge. Mbathio, kontaan nañu encore, dañu lay féliciter. Man moom, lu ma wax ci yow rek répétition lay nekk, parce que defe naa sénégalais yi xam nañu sama diggante ak yow. Ça bouge chez moi mooy vidéo bi nga xamee ni moom nga mujjee génne léegi mu def weer. Affaire baa ngi def carton bu doy waar. Ànd nañu France, fii ci Sénégal itam recevoir nañu la. Mais tey, comme d'habitude, parce que tradition la ci say affaire, saa yoo génnee lu bees rek il faut nga jaar Yeewu Leen pour ñu waxtaan ci boobu. Nag ba tey y a eu beaucoup d'événements moo tax yegg si wuloo. Ça bouge chez moi, lan moo tax nga tuddee ko noonu?
Waaw Pape, tout d'abord maa ngi jégalu sénégalais bu baax a baax, di jégalu sama fans yi, parce que dañ ne Ça bouge chez moi bi mu génnee ba léegi dégg ma benn plateau télé. Mais dama ko génnee, après ñu dem Bercy Pape Diouf. Ñu jógee Bercy Pape Diouf ñëw, ñu doon màggal. Ñu màggal ba pare di gàmmu. Bu ñu gàmmoo ba pare nag, gis ngeen ma ñëw naa ci sama télé, comme ni nga ko waxee rek, su ma génnee dara, waaw, sama kër, foog ma ñëw TFM.
Sa kër.
Fi laay njëkk a ñëw te fi laay njëkkee ci sama mag ju baax ji, Pape Cheikh Diallo. Ça bouge chez moi, dama bëgg rek ñëpp di yëngu, parce que nit warul toog. Dama bëgg lépp di yëngu. Ça bouge chez moi moom, ça veut tout dire. Su ma lay expliquer li nga xam ne moom moo tax ma jël concept bi, fii la ñuy fanaan. Mais ça bouge chez moi, ku ko dégg rek yaa ngi avancé, yaa ngi bouger, lépp war a yëngu daal.
Parce que depuis un moment gis nañu yaa ngi bouger lu bëri. Ah, toogatuloo Sénégal lu yàgg, yaa ngi dem, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi baana baana ci musique bi quoi, je veux dire.
Ça aussi tooguma tamit lu bari, moo tax ñëwuma ci plateau télé. Mais nag ci la bokk lii. Il faut que soo génnee sa produit nga ñëw toog ci plateau yi, wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, comme ni nga ko waxee, ñi nga xam ne ñoo lay suivre. Parce que clip bi ngay wax, Ça bouge chez moi, dama ci sonn trop. Clip bu ma sonn la, ndax xam nga jógee sa dëkk dem dëkk jàmbur dafa tourner clip, c'est pas évident.
Dem ba Côte d'Ivoire.
Mais nag alhamdulilah.
Mais qualité bi, c'est extraordinaire.
Alhamdulilah, waaw.
Très bonne qualité.
Kalzo, vas-y.
Ci loolu. Alors man Mbathio, déjà damay commencer par féliciter la parce que on suit li ngay def depuis boobu ak léegi. Man personnellement, j'apprécie beaucoup ni si li nga nekk.
Si si.
Après Photoma, Ça bouge chez moi bi mu ñëwee, je vois que dafa am benn évolution bu mag bu ci nekk. Par exemple le son, ñun sax dañ koy mën a teg fu ci boîte yi ak fu nekk dañ koy mën a déglu, parce que dafa nekk tendance, nekk loo xam ne ñëpp mën nañ ko dégg.
Ngeen mënti nekk.
Qui prouve également que yaa ngi ci benn yoon. Sa direction artistique laa bëggoon ñu waxtaan ci tuuti, naka ngay liggéeyee, parce que gis naa ni que yaa ngi teg ay yeneen étape.
Waaw Kalz, man nag sama lépp moom dama koy jël rek teg ko ci loxoy nit. Parce que ñu ne doo joxe bopp rocc làmmiñ, comme on le dit. Damay jël yëpp jox ko Papis Niang. Moom moo yor lépp lu nga xam ne ni moom moo jëm ci Mbathio. Daf ci doon jàpp ba ma nekkee Mbathio, nekk xale, comme ni ko Pape Cheikh di waxee, ma yàgg sob. Dama ko daan fekk muy toog dibiteri Julgé, man ko doo ma jël son tur benn. Mu ne ma yow dangaa rafet, dama toog. Ma yàgg ko sonal moom mii. Papis Niang tam noonu laa ko yàggee sonal. Clip bu ne ñu ma ciy gis ba tey mu siy jàpp Mbathio, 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 ba tey ñu agsi fii. Kon doon ko rek, nit ki bu la defalee lu baax, boo toogee si ay mbir nit da nga koy wax, parce que mooy dëgg. Papis Niang dafa sonn ci man.
Ah oui, ah oui.
Vraiment dafay bàyyi temps yëpp di sonn ci man.
Daf la gëm bi la kenn gëmulee en fait.
Daf ma gëm bi ma kenn gëmulee te réccuwu ko franchement, parce que xam na ne Mbathio mi dafa bëgg a dem, mu ànd ak man. Kon donc ñaar ñuy dem daal ñoo mën ànd. Bu bëggee dégg de, maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko nuyu de passage, di nuyu jabaram Kumba, nit ku baax moom tamit, di nuyu famille yëpp daal. Papis Niang daal aw ma fayam, mention spéciale, waaw.
Lan mooy lien bi Côte d'Ivoire ak clip bi?
Côte d'Ivoire, waaw, pour wax ne Côte d'Ivoire ak Sénégal fraternité bi ñuy woote, moom laa doon jéem a un peu rataxal. Te bi ma fa demee aussi réccuwuma ko, parce que ñi ngay gis nii ay fecckat yu mag lañ fa. Mu ngi mel ne tey rek nga ñëw Sénégal ne ñoom Pape Moussa, ñoom Papa Ndiaye, ay fecckatu Serge Beynaud leen ba muy Zota ak Falon. Ma am seen ay contact, ñu nekk nit ku baax, ñu xamante Paris. Bi ma jógee Paris ma ñëw, ma ne Papis Niang pourquoi pas ñu dem defi clip Côte d'Ivoire? Mu ne ma si war na mën a nekk. Mais mu ne ma les moyens, après ñu nekk si di lijjanti lijjanti. Xam nga tey ngay def dara, yow kenn nga nekk si di dimbali sa bopp. Xam nga dafa xaw a métti.
Dëgg la.
Mais man moom wax dëgg yàlla, bi ma demee Côte d'Ivoire ak li ma financé si clip bi, li ma ci def yëpp réccuwuma ko. Parce que clip bu mu génnee, ku ko gis nga apprécier.
Ba pare côté stylisme bi, gis nañ ni que c'est juste magnifique. Am na foo xam ne Ange Victoria's Secret yi nga may jox. Bu mu solee noir, après am na tenue yu bëri. Kan moo yore stylisme clip bi? Est-ce que Sénégal la jógee, Côte d'Ivoire? Choix yi kan moo ko def?
Comme li ma lay waxaat rek ba tey ci Papis Niang laay ñëwaat, parce que bi ñuy dem Côte d'Ivoire daf ne ma bul yóbbu benn yére. Comme da ngay génn dëkk bi di dem feneen, nañu dem fu ñu demee foofu, lépp lu nga xam ne ni Côte d'Ivoire la laal rek ñu laal loolu. Bi ñu demee nag ñu fekk fa suñu benn copine bu baax aussi, Fatou, xaritu Papis Niang, moom foofu lay liggéey ak Papis. Moo mën nañu nañ dem ci Wafa.
Wafa tey boo koy tudd fii tey mu ngi mel ni kay ñoom ay Collé Sow Ardo.
Mhm.
Li ngay gis ni ma sol ni chemise bi waa lii en waa wax la ko defee. Kon ñoom dañuy créer foofu noonu. Léegi bi ma demee lii yëpp fa laa ko utee ba amul benn yëre bu jógee Sénégal. Lii yëpp Papis Niang moo ko créé ba ci robe bu jaune boobu ma sol el yi ma def el yi diisoon na trop. Mais ma góorgóorlu rek.
Le style est beau ah. Dafa rafet.
Waaw, lii yëpp moo ko créé. May remercier Wafa création de la Côte d'Ivoire. Xam naa mu ngi ñuy seetaan parce que ku leen bëgg la nag. Waaw, chaque jour def leen di seetaan. Waaw, loolu la daa loolu la loolu la loolu la loolu la.
Ak coiffure bi aussi foofu lañ ko defee.
Waaw, surtout la coiffure aussi.
Coiffure bi tamit waa da ngay fireeku lettu.
Mhm.
Lett yi safoon na mais dañuy góorgóorlu rek. Soo bëggee akara moom foog nga ñeme kaani.
Dëgg la de,
C'est
Waaw, lii yëpp fa lañ ko defee.
dëgg la de, dëgg la de. Alors projet yi moom man wóor na ma ni bëri na actuellement.
Macha Allah. Waaw, bari na. Man fu ne nii Pape Cheikh moom wax dëgg yàlla.
Parce que
Maa ngi sant yàlla bu baax a baax. Gisoo nit ñi sax dañuy dajeeg ma naam Mbathio da nga jeex tooguma.
Mhm.
Franchement tooguma. Nit ñi wax dëgg yàlla jàpp nañ ci. Kuy def sa événement boole ma ci, kuy wax boole ma ci. Franchement daal maa ngi remercier sénégalais yi nga xam ne ñoo ma accepté comme ni ma ko doon waxee. Ndax bu leen neexoon bi coppati génnee ñu bañ ko accepté konoon Mbathio du agsi fee.
Mhm.
Waaw, projet yi bari na bari bari Pape, te buñ ko doon lim fii la ñuy fanaan. Benn rek laa ciy wax muy sama mag sama xarit Awa Kermel. Mu ngi waaj lu mag Pape ah. Ñu wàcc ànd.
Le 22, le 22, waaw, le 22, waaw.
Defar le 22 waa Awa Kermel waa depuis Luxembourg maa ngi koy nuyu sama mag ju baax la. Mais nag décembre bi duñu toog incha allah ñoo ngi waaj. Xam naa ne moom dinañ tourner lu bari bari incha allah ci kàttanu yàlla.
Voilà, allez, ñu seetaan Ça bouge chez moi ak Mbathio Ndiaye comme ni ko waa Côte d'Ivoire di woowe.
On regarde ba. Bien. Di waxee.
Te dafa ànd ak yëngal ah.
Ah ouais.
Am na yëngal bu yëngal Paris.
Yëngalal bu baax sax.
Nit ñi dañ doon raam. Wallaay am na saraxule ba mu ne ma kii mooy Mbathio Ndiaye. Ma ne ko waaye noo ko mën a xoolee di ko laajte.
Wax dëgg.
Yaa ngi koy gis mu ne ma mi lu mu yëngee nii.
Day confirmer.
Ma ne ko li mu yëngal mooy li ko yàlla may. Yow da nga cee gis sa bopp. Wo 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 wo.
Terle.
Non mais c'est tellement dansant que voilà, comme tu disais, dëkk yëpp mën nañu ko fecc te loolu mooy ouverture bi nga xamante ni actuellement soxla nañu ko. J'ai vu benn article ci Afrima bi amoon keroog ñu doon jox ay awards artistes africains yi. Sénégal jotul am benn prix. Après le gars a dit oui, ça se voit que affaire yi des na, war nañu améliorer waat suñu musique bi pour ñu mën ko exporter. Et preuve baa ngi nii, gars yi ñu ngi góorgóorlu, kenn ku ci nekk di essayer de rendre international li bi nga xamante ni ñoo ngi fi, ñoo ngi koy def plutôt.
Ah oui, tout le temps, ouais. Bien sûr. Ñoo ngi koy def bien sûr parce que lu mel nii mën na génn Sénégal.
Waaw. Bah oui, bah oui.
Dëkk boo ko yaakaar naa li boîte boo ko teg comme ni ko Mado waxee léegi dañ koy fecc même bu ñu déggul li ñuy wax.
Mado de fecc na ko fecc moo
Ah
Fecc na ko
xamante ni ça
bah oui.
yëngal na ba sonn.
bouge chez moi. Na mi na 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 na.
Yëngal.
Ay ay Mbathio yaay bandi nag, yaay wuyu nag ak a
Ah ouais.
Pape Cheikh xam nga man dama laa ruus.
xam fi ñu jaar.
En tout cas.
Ah macha Allah ah.
Xam nga man dama laa ruus. Dama laa ruus.
Ni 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 na ni na ni ni na ça bouge chez moi. Xam nga way bi moo kiiwe daal dafa yënguwe.
Mado damay dàq fecckat yi jël Mado. Fecckat yi li ma leen fay yëpp.
Ma doo nga gis de.
Ñëw su ma xamoon yow laa jël.
Pourtant man jar naa jël de.
Dama lay jël yow.
Man rek say première partie.
Waaw.
Déjà le 22 décembre di nga dem Luxembourg. Boo jógee Luxembourg am na yeneen date yoo xamante ni prévoir nga ko.
Incha allah. Yeneen dat.
Mais album bi fan la tollu Mbathio?
Waaw.
Ouais.
Man saa yoo waxee album ba reetaan da nga am fit. Waaye c'est comme yow yaa def ay clip mu cartonné nii. Léegi boo defee album du ma bett.
Pape li ma la waxoon rek.
Man bi ngay njëkk a coppati dama foogoon ni da ngay foo pour man doo dem fenn.
Fii laa la fekkoon daa mel ni ci studio bi.
Ñu ne déet ni waay nga tegati ci photo ba.
Ñu war a teg son bi. Si Pape naan loo woy Mbathio. Lan nga woy doo ma ko tegal ba pare.
Damaa tiit, damaa tiit.
Ndeysaan. Daf la bettoon.
Damay woy, damaa dugg studio.
Ndeysaan.
Ma ne ko wóolu ma la de, wóolu ma la. Dañ ko déglu ba pare ma doog la invité. Mais bi mu sottee, comme on dit, gis ngeen ni mu mel.
Ndeysaan. Ah ouais.
Comme quoi ku nekk ak sa yoon, ah ku nekk ak sa yoon, c'est toujours bien nga nekk xale, surtout jigéen, di góorgóorlu.
Ouais.
Ba pare souvent dañuy gis nit fecc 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 ba mu neex ko rek.
Ouais.
Mu xool xam naa woy bi gën a rentable, mu ne damay dem woyi. Et souvent nekk mouvance ba pare parfois affaire yi du marché carrément.
Nekkul benn mouvance à la limite.
Ça passe pas, ouais.
Loolu moo tax boo gisee kenn ku jógee ci fecc ne damay woy, crédibilité la dul am en réalité.
C'est vrai, c'est vrai.
Effectivement.
Et moom, je pense qu'elle nous a agréablement
Elle a
Ah ouais.
surpris
Bah oui.
ouais.
parce que yi mu def yëpp single, yi mu def yëpp kii la nu mu tudd pas tube.
Moo tax ma koy tooñ naan ko yaay bandi. Tube.
Merci beaucoup,
Ah, tube.
Tube la yoon.
merci beaucoup, c'est super franchement.
Ouais.
Waaw Bijou noonu la àdduna moom boo ci nekkee gëm-gëm la rek. Comme man dama waxoon ne maa ngi bàyyi fecc bi. Mais pas bàyyi carrément parce que soo gisee sama biir clip bi maa ngi fecc. Te clip yi di ñëw damay gën a fecc.
Mais est-ce que mënati nga fecc Mbathio?
Xam naa si mën naa de.
Dafa mel ni mënatoo fecc de, temps da ngaa diis de. Ah.
Mën naa de waa maa ngi def de.
Sérieusement.
Maa ngi def ay yëf waa.
Yaa ngi fàttaliku clip bu Ngoné Ndiaye géwél ba nga doon fecc fecc yu rëy?
Ani clip bi.
Est-ce que mën a tiga loolu?
Ngoné Ndiaye géwél
Non, clip boobu duma ko wone, dama koy denc. Non, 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 Mbathio léegi quand même. Ah, am na clip yoo xamante ni man yenn saa yi ma gis ay images yoo xamante ni dama koy bëgg a écraser.
ak clip Maman Ndeye Diouf yi.
Ah,
Vraiment boobu temps yooyu make-up xewul de, yaa doon defar sa rëdd rëdd dem.
clip boobu
Clip buñ ko tegee dama naan ndeysaan yi waruñu koo teg.
ay tooñ la sax. Donc projet yi, album bokk na ci ak yu bëri yoo xamante ni yaa ngi koy préparé, Mbathio.
Incha Allah.
Tey boo doon wax ak sa fans yi, ban message nga leen di wax, sénégalais yi nga xamante ni ñoo la bëgg di la enjoy? Am na ñoo xamante ni dégluwuñu sax sa musique, mais yow Mbathio la ñu bëgg. Man ñi ma ci gis a bëri.
Sañ sa yee tax.
Ay, am naa xarit bu tudd Jibi, bu tudd Jibi si Montpellier la dëkk, moom daf laa bëgg.
C'est stylé.
Laa ilaaha illallaah.
Mun naa lima gars yi nga xamante ni dañ lay béggee, Mbathio.
Yaa ngi wàcc.
Wàcc ba zéro degré. Ay Pape Cheikh.
Mais Mbathio, loolu lu mu lay def? Gars yi lay béggee dafa bëri de.
Waaw, dañ may béggee nag bu baax a baax a baax. Man des fois sax dama naan wax dëgg yàlla, ah yàlla rek.
Non, je veux dire surtout góor ñi quoi, ñi lay béggee dafa bëri.
Waaw, góor ñi moom samay xarit lañ moom.
Oui.
Góor ñi moom dama ci bëri ay xarit moom. Góor ñi moom bëri naa ci ay fans toro.
Te jibi daal mooy exemple. Wax dëgg yow du ci loxo ko ko reeti.
Barki dama ko bëgg.
Ma profité ci rek.
Eh eh
Sama rakk la, rakk la, rakk la, mënoo ci dara. Li payi naan ma ñees.
Mën tooñ. Ñoo mën tooñ kii.
Payi ñëpp la ñu ñeesoon ndeysaan. Ma nièce, comment vas-tu? Ça va ma nièce? Daat lay tàpp tàppal. Mais c'est ça, ban message ngay jox fans yi ak ñi nga xamante ne ñoo lay béggee fu ñu toll?
Waaw Pape, xanaa di leen remercier rek, di leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp bëgg Mbathio. Franchement ñii xëy di ma woo, ñii xëy di ma message, des fois damay toog.
Ak ñiy jënd sa numéro. Man de jot naa jaay ñaari nit sa numéro. 100 000, ñaari kilifa, ñaari patron.
Doo def loolu. Def loolu Pape Cheikh dafa neex.
Patron yi ñoo bëgg lu baax nag.
Mën a xool rek.
Daanu na ni ki ngeen di war a gi nii ci suuf.
Day joxe 50%.
Non mais c'est grave.
Bu ma ñëwee yeewu leen du ma wax sama soxla. C'est grave. Cheikh ah. Léegi dama lay bàyyi rek.
Parce que dañ
Booy ñëwati indi
Léegi dama lay bàyyi rek.
waaw, bàyyi jar naa bàyyi de.
booy ñëwati da nga indaale scotch, boo ñëwee ñu collé gémmiñ ba nga
Tëj sama gémmiñ,
Sama
wax ba pare.
waaw.
nit la. Foog ñu bàyyi ko mu wax rek.
Waaw, vas-y, àggalil nga wax message bi pour fans yi ak gars yi nga xam ne ni ñoo lay béggee fu ñu toll, Mbathio.
Waaw Pape, di leen remercier comme ni ma ko waxee woon, di leen ñaanal yàlla bu baax a baax. Ñaan gudd fan ak wér-gu-yaram, yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam a kanam. Ndax nit ku la bëgg moom jar na daw ba dee ngir ñi nga xam ne nii bëgguñu la, ndax du ñëpp ñoo la mën a bokk bëgg comme on le dit. Man damay wax, du ma def yëfi hypocrite, du ma toog ci télé naan ñëpp ma bëgg. Am na ñoo xam ne bëgguñu la gis, mais am na ñoo xam ne saa yu ñu xëyee yaa leen jaral lu nekk. Di la woo, ñi nga xam ne dañ may woo mënuñu ma jot, ñi nga xam ne dañ may message mënu ma tontu, ñu comprendre ma franchement, di ma bëggee jàpp rek tëw a bàyyi. Ah, ñooñu aw ma seen fay.
Am na sax kilifa bu yónnee message léegi ne ma sarax ma rek nga yónnee ma numéro Mbathio wala ngeen jaay ma ko 100 000 ah.
Bien, 100 000. Moo la yore 50 000 kon.
C'est ça en fait. Après ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi nga xamante ni ñoo waroon bëgg te malheureusement bëgguñu.
Moom lu mu def baax na, sama mag ngir ñi la bañ. Waaw.
En tout cas ñun da ngay def suñu fierté, loolu laay wax tout le temps. L'essentiel mooy góorgóorlu bay teg ay affaire, voilà, muy neex wala muy naxadi, boobu ba tey yaa ngi nekk ci yoon bi. Koungheul mooy sa dëkk.
Koungheul waaw. Maa ngi profité nag bu baax Pape Cheikh di nuyu sama yaay l'infatigable. Ko wax maman merci beaucoup, mu ngi ñuy seetaan moom sa xarit bi xam nga dalaa bëgg.
Sama yaay la, sama yaay la.
Waaw, di ñu seetaan ñoom waa marché bi yëpp, maa ngi leen di nuyu waa marché Koungheul. Di nuyu nag suñu leader ki nga xam ne mooy Pape Dieng. Ndax ku ne xam na ne politique ci ñun la bokk.
Monsieur le maire.
Waaw, Pape Dieng mooy suñu leader, ah, ànd ak Mame Mbaye Niang, ñun moom la ñu jàppale waa Koungheul, ñu ngi ci ginnaawam parce que tamit ñun bu ñu gëstoo rek moom la ñuy gis. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Koungheul, di nuyu sama waa famille, sama waa kër papa waa Malika, di nuyu barki Dembo Ndiaye fi ma demoon gàmmu ji, muy sama village natal, ñu koy wax Kër Malé à 5 kilomètres de Tivaouane. Maa ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu Pape Cheikh, ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ma bëgg daal, parce que man li may jot ci ay appel, li may jot ci ay message yi nga xam ne mënuloo ko tontu, ñi nga mën a tontu, damay insister di wax ci loolu, ñu comprendre ma rek que man benn nit laa, damay lekk comme ñoom, dina du mën a wax ak ñëpp, mais dama bëgg rek ñu comprendre que man liñ ma bëggee laa leen bëggee, parce que kii jël sa téléphone am jël crédit di la woo xajoon na ci moom, te dafay jël préféré woo Mbathio.
Dafa bëri. Oui, mais et puis doo mën a wax ak ñëpp, doo mën a wax ak ñëpp, c'est impossible. Ouais mënoo wax ak ñëpp.
Ma leen di remercier bu baax a baax, aw ma seen fay.
Voilà. Et puis autre chose loo xam ne nit ñi dañu ko seetlu léegi muy modèle bi nga nekk ci gars yi, ku ci am yére bu bees, ku ci def création bu bees, t'as remarqué ça, muy coiffure bu bees, lu ci ëpp Mbathio mooy nekk, voilà, moom la ñuy photo et je ris, c'est ça.
Voilà, je Beaucoup de kii, comme ni nga ko waxee. Je pense que par rapport ak morphologie, parce que même bi ñu koy kii, maa ngi koy tooñ naan ko moom, même bu dul woon tey ci fecc bi, mënoon a dugg ci li nga xamante ne moom moo mannequinat bi.
Mannequin. Elle fait beaucoup de poses photo.
Donc c'est ce qui fait que moo tax fi mu ne nii ñu bare soxla ko pour muy jaay li nga xamante ne moom moo di seen ay C'est une hit girl, comme tu dis, c'est ça.
C'est une hit girl.
Voilà, n'est-ce pas?
Yeewu leen, man damay sawar di fi ñëw, yéen da ngeen baax.
Yow, ñun nii la ñu mel, suñu jikko la. Suñu jikko la.
TFM da ngeen baax.
Ñun luñ la bëgg a wax rek, ci suuf lañ koy wax.
TFM, waaw.
Du ñu poser benn question buy choqué. Lu la nar a choqué rek, ñu reetaan koog yow. Ndax yiñ fi wax yëpp am na yu choquant rek de. Am na ay waxu suuf de yu neex sax ko bëgg.
Yow laa bëgg.
Foo ma dem.
Dama ko bëgg.
Ñun xeexu ñoo kenn, tooñu ñu kenn. Voilà, donc li ñu bëgg rek mooy ñëpp am jàmm.
Pape Cheikh, di wax fans yi aussi nañ ma xaar ci fin décembre bi, xam naa dinaa am lu ma génnewaat, incha Allah. Comme ni ko Bijou waxee léegi, man ñëw ma pour taxaw. Macha Allah, dama ñëw pour dem, du ma arrêté.
Da ngay génne beneen single encore.
Ci fin décembre maa ngi génne single bu incha Allah, incha Allah.
Kon yow pare gu ñëw ak yow ci yeewu leen yi.
Bu ma de damay ñëwaat ci fin décembre bi, dinaa ñëwaat wala janvier.
Début janvier, waaw.
Chaque jour damay ñëw.
Incha Allah, yàgg fi te ñëw.
Da leen di génnelaat leneen parce que ça bouge chez moi bi dafa tombé may bouger di bouger, xam nga rek loolu ñaan Yàlla muy ñëw, may bouger ba aw ma temps bu bari.
Def promotion bi.
Def promotion bi.
Mais grave, son bi def na promotion.
Comme ñëw naa yeewu leen rek, promotion bi daw na.
Voilà.
Dëgg la de.
Te waa télé bi ñu ngi may tooñ.
Du ñu def.
Parce que sama fans yi nga xam dañu nekk Europe dañu may woo, gisuñu clip bi, ñu teg clip bi, ñan ak ñan la?
Ñoom rek.
Ma lim leen ci en direct. Pape Doudou doy waar la, mu ngi nii taxaw. Pape Samba ak kan bii.
Pape Samba Thiam, Muntaga.
Kooku leen ma rek, tegu leen clip bi, ngeen doy waar am.
Muntaga, Tunkara, Jamil, Pape Samba ak gaa yëpp quoi.
Borom télé bi sama papa Youssou Ndour De passage ah.
Waaw.
Pape Cheikh ne maa ngi profité ci occasion bi di jaale sama frère aussi.
Waaw.
Birane.
Waaw, Birane.
Dem naa fa, mais dama koy jaale en direct. Sama frère la, nit ku baax, nit ku dal, nit ku yaru, xale bu yaru.
Nit ku baax, xale bu yaru. Xale
Man daal dégg ma naan ko xale, mel ni maa ko mag, mais dafa yaru daal moom.
Xale la, xale la bu yaru.
Dafa yaru franchement. Man daal Birame daal ni mu yaroo yéem na ma.
Dëgg la.
Éducation bu baax la am.
Waaw, macha Allah, macha Allah, mu ngoog.
Galis ah, xale yi ñoom waa kër gi, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama tonton bu
Kookoy Père Assane.
Père Assane.
Père Assane moom saa yu ñëw moo lay escorté.
Saa yu may Daf ma bëgg.
Père Assane ni mu la bëggee. Da nga ko neex de.
Waaw, nuyu maman Henriette, nuyu ñëpp ah, Khadija.
Ak ñoom Yacine.
Xale yi ñoom Yacine, ñoom ñëpp, ñoom ñoo defar ba mu baax tey sama kanam. Xale yi Mado yi nit ñu baax lañ ñoom tamit ah.
Donc bu ñuy jeexal, ñu def ko sa mboxloo quoi, defaat Mbathio tëggal ñu, woyal ñu Ça bouge chez moi, ñun ñëpp ñu fecc ko pour jeexal yeewu leen bi. Fàttaliwaat leen ni album Youssou Ndour bi suba, astafurlah, gannaaw suba le 30 ci lay.